Waaw, démb la seq ak moom moo waxtaan, mais daanaka boo koy xool da ngay xam ne lu cohérent la wax, parce que déjà que jafe-jafe bi nga xam ne borom kër yu bare bari ren ñu ngi koy jànkoonteel ci tabaski bi, nekkul loo xam ne rek dafa ne kët ni jon wala ñëw lu ñëw rek wàcc seen kaw. Mais dafa am loo xam ne moom moo ko sookee, ndaxte ñëw na ci BTP yi, 9 mois lañ ko arrêté. Moom ci xayma yi mu def, daanaka impacté woon na 12 % ci acteurs yi, mais également régime bi passé da doon jàppale 500 000 njël, 500 000 ménages. Loolu tamit nguur gu bees gi ñëw dagg ko. Loolu également am na ay répercussions yoo xam ne def na ko ci koomu borom kër yi. Également wax na ci wàllum fiscalité bi, yenn entreprise yi daanaka boo koy xool dañoo amee jafe-jafe ak yeneen i facteurs yoo xamante ne bi nee na loolu yëpp nag boo ko boolee moom mooy dox di dox di dox ba tey ji feeñ ci li nga xam ne mooy gafa borom kër yi, muy nag lu metti. Te tey nag loolu dafa war a tax état bi nag def ci jàngat, taxaw seetlu, parce que tabaski dafa nekk ay moment yoo xam ne bu bi jamonoy baax, moment de kii la woon vraiment, activité économique da daan jax ci wàllum commerce bi, ci wàllum transport bi, ci wàllum jënd ak njaay ak leneen ak leneen. Donc aujourd'hui bu demee nag ba borom kër yi daanaka am na sax journal bu ko titré que ne daanaka tabaski bi cauchemar la ci borom kër yi.
Nelawatuñu bayandoor.
Ça veut dire que il va falloir que ñu indi ci saafara, sinon lii moom mënta wéy.
Dina doy waar. Soble si, pomme de terre si, ñëpp day wax nañ ne bari na lool ci marché bi, waaye nag njëkk yi des na de, parce que am na ay borom kër yu ma ay soxna yi jàmbat, nee nañ njëkk yi xaw naa cher. Si nee nañ soble si mi ngi doon nëb ci àll bi, nga ñëw fii nga njëkk yi bëgg cher.
Déjà pomme de terre bi léegi mu ngi dem ba 9000 te cinq.
Waaw.
Ay jamono 5000 la woon.
te ñoom ñoo Téye, ñoom ñoo téye lu agrobusiness yi ngir ñu mën a téye seen pomme de terre. Peut-être yooyu bu duggoon sax njëkk dina gën a wàññeeku, mais ñun dañ jàpp ne ñoom njëkk dañ ko war a gën a wàññi.
Loolu moo lay won ne état bi contrôlé wul marché bi. Peut-être réguler sax nekk na problème. C'est vrai que waa ARM ñu ngi leen di nuyu, agent de régulation des marchés, très disponible également si yenn saa yi bu ñu leen soxlaa. Mais problème bi mooy l'État en fait ne contrôle pas, contrôlé wul marché bi. Parce que ci jàmbatu producteurs yi la ñu sukkandiku woon pour ne waa agrobusiness denc leen seen i pomme de terre, denc leen seen i soble, may producteurs yi ñu mën a jaay, parce que boo fekk yëf yaa ngi yàqu seen loxo ci biir tool yi.
Mais ñu wàññi njëkk yi.
Léegi nag comme suspendre nañu ñële, ñu indi njëkk yi, mais commerçant yi ci seen bopp et même peut-être avec les producteurs, ñoom tam ñu def seen i mënin.
Yokk njëkk yi.
Ñàkk yërëm askan wi. Peut-être ñoom également ñu ngi jënd, xëy na la ñu jëndee ñoom commerçant yi bëgg ko jaayaat, mi ngi dépendre ca la leen producteurs yi jaay, parce que producteurs yu bëri également moom bay ce qu'il faut se dire. Nañu waxante, parce que ñun ay sénégalais lañu. Ñenn ñi pour compenser li nga xam ne naroon nañ ko ñàkk wala ñàkk nañ ko ci seen i ay tool, dañ koy majorer ci prix li nga xam ne moom mooy stock bi ñu dese. Et bu yeggee ci marché bi nag foofu lay chéré. Commerçant yi ñenn ñi peut-être créer benn tension, sorte de rupture, pour bu xawee manqué tuuti ñu yokk njëkk yi, parce que inflation toujours loolu la. Bu produit bi amee ci marché bi rek, prix yi dañuy wàcc. Bu manqué tuuti, prix yi dañuy yëg, parce que dañu ne ñëpp a koy soxla, ñëpp a ngi koy wër. Loolu nag la ARM comprendre, jéem ko contourner, wut ci solution. ARM ne leen kon léegi yëf yi demee na nii, marché bi c'est vrai que mi ngi fi, mais comme njëkk yi yokku na, nañu bàyyi agro business mu indi ay produit, bu nee xuus ci marché yi, produit bi dina wàññeeku. Mais problème bi mooy buñ ko defee à quelques jours seulement, 2 ou 3 jours de la tabaski, ban effet la mën a am? Ban effet la mën a am? Est-ce que commerçant yi dinañu mën a wàccee prix yoo xam ne peut-être stock bi dina des seen loxo ci loo xam ne semaine bële passé lañ ko jënd? Donc commerçant yi ñoom du ñu jaay perte. Donc ñun consommateurs yi ñun ñoo ci sonnat.
Bu naree continuer nii, ñu bàyyi agrobusiness, kon ñu andiwaat seen pomme de terre ak seen soble. Parce que tamit ñoom dimbali leen moo tax ñu téye ñooñu. Mais nañ xool si góorgóorlu yi tamit.
Xëy na consommateurs yi dinañ ci wax.
Ah, nañ waxante dëgg nag.
Sama mbokki Momat Cissé bu Ascosen.
Duñ wax dara si moom, rédaction baa ngi xaar.
Mais jërëjëf Mame Mbaye, ñu yendu jàmm, di jégaluwaat ñëpp.
Nanko.
Jërëjëf. Jaajëf ñu yendu jàmm, merci beaucoup.
Ayca, ñu jàll ci pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal ak Mantulaay ci bundooy lay doon.
Spécial Umra Tamxarit du 3 au 13 juillet ak Sen Mak Travel. Plus de 20 ans d'expérience. Sen Mak Travel, 77 283 03 03 moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa ubbi.
Na waaye ndar nañ ko képp ni ki démb. Tribune yéen kaay naan man tëj na moom dialogue national balaay wax de. Opposition ba nag daal di jël baaraam rii ko kay fay metti, wax nag ci divergence yoo xam ne xóot na. Yéen kaay bi des média bi naan man ma dikk ca majorité ba nag bëggul rangu boot ay position yoo xam ne ci jamonoy opposition la ko Ousmane Sonko bëggoon. Ay désaccord nag, maanaam ñàkk déggoo daal di am ci tàbbal géej article 80 bi nga xam ne soo offensé njiitum réew mi tàbbi kaso, tàbbalun géej exercice bu liberté publique. Kan mooy chef bu opposition déggoowun ca, waaye tam doonub député boole koog maire, maanaam cumul de fonction, doon ministre ak leneen, loola yi déggoo amu ca. Expert électoral bii di Ndiaga Sylla naan sama xalaat daal moom moo di majorité bi dafa mayewul dara, waaye tam ma nga andi ay laaj de ci naka nag la nu attee fa nga xam ni déggoo amu fa, fan la nu ñaabar ñaabaree def suivi waxtaan ya ba mujjee nag tënk ci ay désaccord. Walf Quotidien naan maan dialogue baa nga noon daal daanaka rek saful yàpp, saful jën, safut xorom, safut suukar, mi ngi ci diggante xaay ak ñor. Le Soleil yéen kaay naan maan tëj nañ ko ni ki démb, waaye daal la nga xam ni moo ca ëpp solo. Yéen kaay bi naan maan tension ndax am nag accord commission ba nga xam ni moom lañ dénk joyanti sunu ay institution, lépp loo xam ne waxtaane nañ ko am nañ ca déggoo. Commission ba nga xam ni moom lañ dénk démocratie, liberté ak yelleefu doomu aadama, daanaka 100 boo jël 74 déggoowuñ ca daal. Commission bi nga xam ne moom la ñu dénk wàlluk élection yi, fenn la ñu déggoowul ci 18 poñ. Laas yéene kaay naan man am nay déggoo, am na foo xam ne ñàkk déggoo am na fa ak loo xam ne daal amuñu tan muttali. Yéene kaay bi naan man am na 100% consensus ci commission réforme institutionnelle, 100 boo jël 94 ciy déggoo am na ca processus électoral ba, 100 boo jël 26 ca démocratie déggoo am na ca. Waaye nag sant ndax dialogue ba daal doon na loo xam ne jéem nañu saafara daal génne la nekkoon ca dënn ya, mer ya ñu daal di koy lal ci basang waxtaane ko, fippu geeg banku gi amoon ci ñenn ñi gedd gi, loola it ñu bàyyi yaram yi mu wàcc, violence yi nga xam ne tàmbali woon naa mi daanaka mënees naa wax ni daal dialogue ba def na ca dara. Les Échos yéene kaay naan maan dialogue ba tëj na, article 80 lañ bëggoon tàbbal géej, Pastef ne lank du ca dal. Chef bu opposition bi Pastef daal di koy dàq ba jëmmi jamono, ndax nag nee nañu jamono jii du contexte ba, waaye la muy laaj ci koppar daal moo fi amul ci wàllu fonds politique yi nga xam ni dañ ko bëggoon tàbbal géej gi, dàq nan waxtaan wa ba jëmmi jamono. Déggoo it amul ci façon ba ñuy wotee ci élection législative yeeg élection yi ñuy tànnee ay maire. L'info naan maan waaye ay déggoo yu bari te dëgër këcc am na ca. Sud Quotidien naan maan tëj nan dialogue ba, am nay déggoo yoo xam ne am na, waaye am na foo xam ne mënu faak déggoo. Fi mu ne nag fanu amul déggoo, moom président Diomaye daal mooy xàcc door nag ci digg bi tapit rapide daal di attee moom président fa yàllaahu. L'Enquête Quotidien naan maan ma ne la ku amoon yaakaar ci rupture boo xam ne dayam ci réew mi, jàppal ni daal ni ki démb zirig nan ko njar ko daal di naan dialogue ba tëj na, waaye déggoo ga daal daanaka dafa nooy daal bariwut. Yéene kaay bi naan maan li fi amoon daanaka moo amaat rek ni ki démb lan doon xëccoo bañ ci am consensus, daanaka ni ki démb it lan amul consensus, muy liberté publique, muy statut chef bu opposition, muy nees wotee ci élection législative ak territoriale. Te la gën a doy waar moom moo di majorité bi nga xam ne moo woote dialogue, woote woon fi changement, moom majorité boobee moo lànkal opposition bi bépp changement boo xam ne wax na ko ci dialogue bi. Fi mu ne nag lay tàng di ñaabar ñaabari métti ca waxtaan wa, te majorité ba nag lànk ko, dénk nañ ko président daal. Yéen kaay bi naan man président Diomaye lan ne ko atteel, te président daanaka waxam daal mooy tëj wax ja ndax.